Billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi anaara quluba ibadihi almuttaqin bi nuuri kitaabihi almubin, wa jacala alqur'ana shifaan lima fi suduri wa hudan wa rahmatan lilmuminin. Wasalaatu wasalaamu ala xaatimi alanbiyaai wa ashrafi almursalin, sayyidina Muhammadin annabiyi alarabi almubin, alladi fataha allahu bihi acyunan cumya wa aadaanan summa wa quluban gulfa wa axraja bihi nnaasa min alzulumaati ila annuur, salaatan wa salaaman daa'imayn ila yawmi albacthi wannushur, wa ala alihi altayibin alathaar wa ashaabihi alhaadiin alabraar wa man tabi'ahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaara ci bés bu tedd bi, di ñaan Yàlla, yal nañu Yàlla may ñu tàmbali mbir mi ci bismillah, yeggale ko ci alhamdulillah. Ñuy sant itam bu baax balaa ñuy tàmbali ñi nga xam ne ñooy Seedu Actu, ndax nit ku nekk sa dëkk nga am, te ñoom ñoo ñuy liggéeyal. Dëkk boo dem am na ñu fa nekk di liggéey. Ñun waa Seedu Actu ñoo ñuy liggéeyal. Kon ñu ngi leen di ñaanal Yàlla yàggal leen fi, may leen xel moo xam ne dinañ mën a gën a avancer. Gannaaw loola mbokk yi, ñu ngi sant Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo leeral xoli gaayam yi, xoli jaami Yàlla yi nangoo jaamu Yàlla ci alquranul karim. Moo def alquranul karim muy saafara li nga xam ne mooy dënn yi wala xol yi. Ñoo ngi julli ci yonent bi li nga xam ne moo fexe bee xol yi feebaroon mu faj leen, nopp yi taxoon mu defar leen bañ mën a dégg. Ñu julliyaat ci yonent bi beneen yoon, di wax salaatu ak salaamu yana nekk ci ay saxaabaam ñi nga xam ne ñoo ko wuutu gannaaw ga. Tey nag, comme nañ ko baaxoo di defee saa su nekk, ñu am luñ indi pour fàttali, di ñaan Yàlla mi nga xam ne mooy aji xamle, te kum xamal nga xam, mu xamal ñu. Te ñun seede nañ, nango nañu ne xamuñu lu dul lum ñu xamal. Nañuy jéem a wax nag ci ay texte, maanaam yër di wax, mais ñun duñ yëg di wax. Lépp lu ñu la wax texte la, donte waxuñu la ko ci arab. Yow miy jàng mën nañ la wax aaya ba, mën nañ la wax it addis ba ka ko solo, waaye yëg di wax, yal nañu ci Yàlla musal. Li ñuy wax yal nañ ko teg ci texte. Tey ñu ñëw ngir wax ci ngëneelal tafsir, tafsirul Quran. Am na ñoo xam ne nag ñu ngi foog na ñoom tafsir la ñuy def, mais dañuy sarx. Ndax mu fassir mooy ki nga xam ne moom mooy téere bi nga sukkandiku, kii ko tafsir, kooku mooy kii tafsir. Mais yow mi nga xam ne da ngay firi rek di expliquer nit ñi, kooku daanaka tafsirul, day expliquer rek, sarxa rek la. Kon importance bi lañ war a wax, moom lañ bëgg a wax tey jii, maanaam firi alquran, lan moo tax mu am doole, li ko may doole. Première moo di ci kii nuy wax. Xam nga mbir mu nekk balaa ngay xam ak fooram mooy nga xool ci kan ngay wax. Te xam nga bu fekkoon ne dama ànd ak président de la république, xam ngeen ànd naa ko foor, ndax ki ma ànd ak la. Alquran nag soo koy firi yaa ngi ànd ak Yàlla, soo koy tudd yaa ngi ànd ak moom. Kon loolu moo tax tafsir foor. Mboolem xam-xami addina yi laa wax, mboolem xam-xami addina yi mi ngi balloo ci alquran. Kii nga xam ne mooy def mathématique, nga xam ne moom la ñuy wax riyaadiyaat, ki nga xam ne mooy jàngale balaaxa, ki nga xam ne mooy jàngale naxwu, mboolem xam-xam yépp mi ngi balloo ci alquran. Moo tax mu am importance. Xoolal Ibnu Abbas wala nga ni Ibnu Mas'ud, moom nee na: wallahi alladi laa ilaha illa hu, ma unzilat suratun Min kitaabillahi illa wa ana a'lamu ayna nazalat, wala unzilat ayatun fi kitaabillahi illa wa ana a'lamu fi man unzilat. Mu ne walaw a'lamu ahadan a'lamu minni bi kitaabillahi tabluquhu l ibl la taraktu, mu ne la rakibtu ilayhi. Rawahul Buxaari. Ibnu Mas'ud nga xam ne ni mu nekkee fóori ci xam-xam, nee na maa ngi koy génn ci Yàlla mi nga xam ne moom rekk am, amul benn aaya bu mos a wàcc lu dul xam naa ci ñaan la wàcc, amul benn saar bu mos a wàcc lu dul xam naa fan la wàcc. Nee na maa ngi génn ci Yàlla ne su fekkoon xam naa ku ma gën a xam tafsir, kon danaa dem ci moom pour mu jàngal ma tafsir, ma mën a firi alquran. Mais Yàlla dafa def ne moom bokkoon na ci ñi gën a mën firi alquran. Loolu lan lay tekki? Su fekkee am na lu muy tekki, mooy importance bi nit ku nekk war na ko jox yitte. Saxaabatul kiram, saxaaba yi, ñoom ñu daan faral di def bépp aaya buñ jàng ci yonent bi dañ ko daan firilu, buñ ko xamee ñu jëfee ko balaa ñoo jëlaat beneen. Boo gisee jamono ji yàqu tey, da nga gis ku mokkal alquran di def lu bon. C'est vrai, li tax mooy li muy jàng xamul lum digle, xamul lum tere. Moo tax yonent bi ne bari na ku jàng alquran fekk ma ngi koy rëbb. Yow boo jàng alquran, alquran ne laanatullahi ala alkaadibin, képp ku nekk fenkat yal na la Yàlla rëbb, yal na la Yàlla toroxal, te yow yaa ngi koy jàng bis bu ne ànd ak yaa ngi fen. Kon yow déggoo alquran. Moo tax boo ko firiwoon da nga xam ne ndeke képp kuy fen Yàlla ngi lay rëbb. Loolu mooy feebar bi. Moo tax ñoom saxaaba yi ñu wuute ak ñun. Ibnu Mas'ud mii lan la bëgg jàngale? Moo di importance su war a firi alquran. Yonent bi nee na xayrukum man taallama alquran wa allama, ki gën ci yéen. Yàlla nag bi muy wax ki gën ak nit ñi, ki gën ci ñoom bokkul. Nit ñi ki gën ci ñoom mooy ki nga xam ne moo leen ëppal am njariñ, di leen di jox alal, boo amee problème ñu jàppale la, loolu mooy ki gën ci ñoom. Da nga gis koo xam ne naankatu sàngara la, mais fekk ma ngi lay jox alal da ngay wax ni kii ku baax la. Li ko def mooy ma ngi lay jariñ. Waaye Yàlla moom nee na ki gën mooy ki jàng téere bi, comprendre ko, fexe ba nit ñi comprendre ko, di ko firi. Yàlla moom kooku moo gën ci moom. Waaye jamono ji moo soppeeku ba nga xam ne alal la nit ñi jiital, mais Yàlla ki gën ci moom mooy ki firi téere bi, fexe ba nit ñi itam firi ko. Yonent bi mi ngi wax ba léegi moom, wa man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Ku Yàlla nam ma ci yow jàmm, képp ku nar a réussir ci àddina, nga xam ne ci diine nga basé wu, Yàlla day def nga dégg téere bi. Bu fekkee dégg nga téere bi, Yàlla nam ma ne da nga war a jub rek, da nga béy xel li téere bi di digle, li téere bi di tere da nga ko bàyyi. Boo defee lam digle nga bay lam tere, kooku mën nga bokk ci way tex yi ëllëg. Moo tax képp ku Yàlla na ma ci yow jàmm, da lay déggaloo téere bi. Yonent bi mi ngi wax ba tey, taraktu fiikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu baadi abadan kitaaballahi wa sunnati wala wa sunnati rasulihi. Mu ne maa ngi nii di dem ndax sama dee jege na, waaye dinaa béy fii loo xam ne képp ko ko jàng ba xam ko ba firi ko doo mës a réer. Ñu ne ko loolooy lan? Mu ne mooy alquran. Képp ko ko firi, xam li mu wax, di ko jëfee, doo mës a réer. Yenn saa yi nga gis koo xam ne day déglu alquran di jooy, xol bee tooy rek, waaye bu fekkee rek firiwu alquran nga dégg ko di jooy, daanaka li la jooyloo baat ba neex rek la, waaye du dégg alquran, wala boog sa xol bi moo tooy rek nga gaaw a jooy. Alquran kim gën a mën a jooyloo dëgg mooy ki ko dégg. Boo xoolee jàngkat yu mag yi, ni ko Ali Jaabireen, ni ko ñoom Xusayn, ñoom Xusari, ni ko ñoom Sudays, boo xoolee ñoom buñ jooyee rek xam nañ fi ñuy jooyee. Boo leen di suivre, fi ñuy jooyee la plupart mooy foo xam ne Yàlla fa wax mbiram safara ak mbiram aljanna. Kon dégg téere bi li ko gën amul. Biñ demee ba jéemunoo sonn ci firim alquran, ci la nit ñi gën a dëng. Mais saxaaba yi boo gisee ñu jub, ñoom yàkkamtiwuñu alquran, dañ koy jéem a firilu. Te firi alquran li tax mu am solo, day tax nga am ak ragal Yàlla. Ndax bu fekkee yow xam nga li Yàlla tere yépp wala lu ci ëpp, xam nga lim digli yépp wala lu ci ëpp, te nga bëgg a baax, kon yow baax war na laa yomb. Nit dana bëgg a dem bërëb fekk xamu fa, mais bu fekkee xam nga ne bërëb sàngam boo jëlee oto sàngam Nga jóg heure sàngam da nga fa yegg, ah soo demut ci yow la. Loolu nag mooy tafsir, loolu mooy importance bi. Da ngay xam fan nga jëm, da ngay xam lu fi lu lan nga fiy def, ngay xam addina ni doo fi yàgg, ngay xam ni it li Yàlla sakku ci yow mooy nga jaamu ko, ngay xam ni it doo fi sax, ngay xam ne lii dëgg mooy àllaaxira. Su boobaa yaa ci des. Soo jëfee ah baax na, soo jëfee itam Yàlla xamal na la. Moo tax yonent bi wax loolu. Te Alxuraan mi nga ne kunu rabbaaniyiin bi ma kuntum tuallimuuna alkitaab wa bi ma kuntum tadrusuun. Mu ne nekk leen ay rabbaani, mooy ñoo xam ne Yàlla rek la ñuy nekkal, ndax yéen jàng ngeen téere ba firi ko. Kon nag bu fekkee jàng ngeen téere bi firi ko, xam li mu wax, te nekkoo leen koo xam ne Yàlla rek moo la tax a jóg, nee na ngaa topp bànneex. Waaye warta mën a nekk nit, warta mën a xam alquran lam digle, xam lam tere tey dëng. Képp ko ko def rek Yàlla na mucc yow jàmm. Kon loolu itam lu ñu war a bay xel la. Mi ngi wax ba tey ci alquran wa unzila ilayka dhikr li tubayyina linnaas ma nuzzila ilayhim. Ñun ñooy ñi nga xam ne ñoo wàccee ci yow alquran pour nga mën koo firil nit ñi, ñu mën koo dégg, ñu mën koo comprendre. Su fekkee firi woo ko duñ ko mën a comprendre. Kon firi bi obligatoire la, nit ñee ko joxu jitti, mais obligatoire la. Loolu la alquran wax, te lii aaya la ngir nga mën koo firil nit ñi. Loolu képp ko ko sàggane xamoo lu xew. Mi ngi wax ba léegi wa id aqada llaahu mithaqa alladina utul kitaab la tubayyinunnahu linnaas wala taktumunahu, ñoom fa nabaduhu waraa zuhurihim washtaru bi thamanan qalila. Mu ne Yàlla dafa jàpp kóllëre ak ñi nga xam ñoom lañ joxoon téere bi, ñoom lañ waxoon nañ jàng, mu jàngal leen. Bi mu leen ko waxee ne léegi nag jàng ngeen, xam ngeen, xammi ngeen, léegi na ngeen expliquer nit ñi lan moo nekk ci téere bi. Ñu dal di signé. Ban demee ba xam nag topp bànneex, dal di sànni mbir ma ca gannaaw, topp seen addina, duñ expliquer téere bi, duñ xamle li nekk ci téere bi. Ndax buñ xamalee li nekk ci téere bi, nit ñi dañu yeewu. Nit ki bu yeewoo dootu la topp, dootu la sujjootal li nga doon def yépp, ndax day xam nga xam boobaa yéen a yem. Te boo moytuwul moo lay gën a jëfee, te bu fekkee moo la gën a jëfee te yow ci tappale nga doon dox, su boobaa sa mbir day arrêté. Moo tax Yàlla mu ne dama siñanteeg ñoom ne nañ ko expliquer. Bi ñëwee nag ñoom ñu fàttee ko, nekk ci la leen neex. Kon lii ab tënk dong la, ndax jërut muy gudd, waaye la ci mën rek xew alxuraan moom ci ki muy wax ngay xool. Nit ku ne ngay xool ci ki muy wax. Xam nga su ma ne mathématique, yow ngay xam ne waxut ci Yàlla, ci calcul lay wax. Su ma nee tey beneen matière da nga koy xam, mais alquranul karim ku ko wax, yaakaar naa loo gàtt gàtt xam-xam war ngaa xam ne ci Yàlla lay wax. Te képp ko wax ci Yàlla nag, wa man ahsanu qawlan mimman daa ila Allah, kan moo gën a rafet wax koo xam ne moom ci Yàlla rek lay woote? Amul ci àddina, amul. Kon mbokk yi, li lañ waxoon dañu koy fàttali, di xamle ne lépp luñ fi wax ay texte la, te xam nañ ne xamuñ dara, ay taaliba lañu, dañuy gëstu rek, di ñaan lépp lu ci rafet ñu xam ne ci Yàlla la béy ko, lu ci ñaaw ci ñun la. Di ñaan yal nañu Yàlla musal ci rëy ak réew ak rëy rëylu, yal nañu randu lépp lu bon, raam jëm ci lu baax, ndax ñu bokk ci way raw yi nga xam ne Yàlla moo ne wassaabiquuna saabiquun ulaika almuqarrabuun, ñooñu ñoom fi jannati naim, ña raw ñi ñoom aljanna leen jëm, yal nañ ci bokk. Kon in uridu bugguma ilal islah lu du defar, mastataatu sama kem kattan, wa ma tawfiqi, wax te amoo erreur, wax te juumoo, illa billah, ci Yàlla rek laa ko yaakaar. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.